Nekk ci xunt bi, fa nekk ci xunt bi daal. Waaw, mu toog ak saaba yi, ñoom Alioune, Ousmane, xam nga, waaw, Omar bul xa, maanaam daal saaba yi daal, saaba yi toog. Waaw, léegi ki nga xamante ni moom mooy Omar bu bon bi ñëw yore fasam di ko def jaabul trotté, def ay poussière comme drapé ko quoi. Bu ko defee poussière boobu di dugg ci bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog Alaaji Baay Ibu Saaxo moom, ndeysaan, moo ma jàngal xissa bi, ci moom laa ko daan déggee. Alaaji Baay Ibu Saaxo moom dama daan jël sama temps yëpp daan wax, daan déglu ay waxtaanam. Alaaji Baay Ibu Saaxo, Baay Ibu Saaxo mooy nettali de, mu ni keroog bi jullit yëpp tiit, Seydina Ali moo jug dem ak ki yonent bi ne ko damay dajeeg Omar. Mu ni ko bul dem, kii Omar la, xanaa dangaa dof. Seydina Ali dellu toog, mu toogaat ba mu yàgg, Omar ne xanaa yonent bi Muhammad la nga waxoon ni ku xeexal lislaam boo génnee àdduna maa la garanti àjjana ci jullit yi, waaye ku dee ci yéeféer yi yaa ko garanti safara, xanaa wax jooju nekkul dëgg? Seydina Ali dégg loolu mu metti ko, mu jugaat dem ci yonent bi. Yonent bi tere ko ne ko bul dem. Waaye ba ko ñetteel yoon, Seydina Ali dafa jug fëgg dënnam, ñëw jàkkaarloog sang bi ne ko damay dajeeg Omar. Mu ne ko bul dem Aline, Omar, Aline bul dem, kii Omar la. Parce que yonent bi da koo ñeewantal, moo nekkoon mbokk mu dese woon. Te yonent bi mu ngi wax ni jour boobu bu fekkee Omar moo gañe Aline, l'islam day daanu ba faw. Bu fekkee nag Omar dof doflu na ba Aline gañe ko, l'islam day jug ca kaw. Moo tax l'islam jug nii ca kaw ba léegi nii, moo waral lool de. Waaw, bi ñu demee nag ba ñetteelu yoon ba, Seydina Ali ñëw taxaw ci kanamu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam, su ma juumee ba wax Muhammad, dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Serigne Soko mooy wax at bi ma doon xaar pour am ko, pour uuf dëkk bi, jubbanti Sénégalais, yegg si naa ci as boobu, ngeen déglu ma ak xel. Waaw, Seydina Ali wax ak yonent bi ne ko du ma dellu ginnaaw, ndax jug naa ba noppi, faw ma xeex ak Omar, lu ma am jël, bu ma reyee sax ma dem àjjana, ne àjjana toog. Yonent bi xam ni amatul droit téye ko en tant que doomu jullit bu jug di jihaatal l'islam, di xeexal diine ngir mu am ndam, mënatul ko téye. Yonent bi taxaw julli ñaari ràkk, jël kaala ga ca bopp ba, takkal ko ca ndigg la, ne ko Ali demal, ñaanal naa la, Yàlla la Yàlla may ndam, ndax boo amee ndam ci ngontu lii, l'islam jug ba faw, waaye boo amee defet ci ngontu lii, drapeau l'islam wàcc ba faw. Góor gi Alaaji Ibu Saaxo moo ko wax de. Bu leen neexee ngeen dem vaar, ngeen déglu kasetu Alaaji Ibu Saaxo yu yàgg ya. Ku gëstu diine l'islam laa man, ku jël sama temps. Bi nga xamante ni yonent bi préparé na Aline ba mu génn dem jàkkaarloog Omar, Omar da koo xeeb, daa génn rek, Omar nag moo muy yë yow Aline mi, yow yaa ñëw, yow waxu jaaru si turam sax, xamul turam, dañu ko waa yow kii waa lu tuuti lii moo mujjee génn ci jullit yi. Seydina Aline ne ko bul ma xeeb, ndax man góor ma suma duma. Mu ne ko may naa la chance, dellul waatal fa nga jóge, ndax man jomb naa joteeg yow, ndax xam na ni moo ko ëpp doole. Ndeysaan, Aline ne ko dellu weesu na ci ñun, ñun doomu jullit, bu ñu jugee pour jihaad, bu ñu xasee ba jug dootuñ dellu ginnaaw, dang ñuy rey rek wala ñu rey la, ndax diine la ñuy xeexal, jihaad fi sabilillah. Jihaad amatul de. Léeg-léeg nga gis ab doomeraam bu jël bomb dem dugg ci discothèque gu jàmbur, explosé fa dee, reyaala ña fa nekk, wala mu dugg ci avion rey boppam. Loolu du jihaad, loolu ju koy doomeraam la. Jihaad moom jeex na fi. Aline moo mujjee jihaad fii ci lislaam. Seydina Ali karramallahu wajhahu. Ñu xeex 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 xeex, gars yi na kër yi verte yi dugg, ngeen bind oustaz Soko, oustaz Soko, oustaz Soko, oustaz Soko. Paa yi démb yi nekk Sénégal dañuy duul, xamuñu Yàlla, xamuñu diine. Maa xam diine, maa la ñuy teg ci yoon, Yàllaa ma yónni. Léegi bu ko defee Seydina Ali ne ko man duma dellu, ndax araam na ci ñun ñu armé wu en tant que doomu julit ba ñëw di xeex ngir l'islam, ñuy wàññeeku di dellu ginnaaw. Mu ne ko comme doo dellu ginnaaw, bëgguma laa rey, dem ci samay mbokk ñi laaj ma kenn nga rey, te xam naa ni xeexuma ak yonent bi, xeexuma ak ku ma xam, damaa bëgg xam sa tur pour su ma demee xam naa ni maa lay rey, mais bu ma la reyee, bu ma demee mën a wax sama mbokku yéeféer yi rey naa diw.
Ndeysaan, ci la Aliou ñëw présenté boppam. Mu ngi jàkkaarloog Omar ki ëpp doole ca màkk Rasulillah, nga xamante ni pour nga jot bopp bi esel ngay teg, nga yéeg nii jot boppu Aline, jot boppu Omar. Damaa juum, Omar. Aline toog ci suuf, yaa ngi dégg, di ko teen nii, di teen, di ko séen ak ngandaay ba. Mu naan kaan ana Ali. Omar ne ko arrêtel, sa wóolare bàyyi laa woon, jomma naa rey la dem àllaaxira. Ñu ni ma koo rey, ma ni maa rey du Aline doomu baayam, sama wóolare la woon, du ma xeex ak yow, dellul toog. Mu ne ko déedéet, du ma dellu. Dëgër bopp rek, Aline moom ak a dëgër woon bopp. Mu ne ko du ma dellu, xas naa ba génn, faw ma jàkkaarloo ak yow ñu xeex. Léegi Omar nag dem na ba xam ni pexe jeex na, bëggul woon xeex ak Aline parce que da koo xeeb. Mu ngi mel ni Gris Bordeaux nga jox ko yaawu jaal, du bëreeg moom, day bañ, day bañ, day lànk bay wut ku ko lànkale. Omar nag moo ëppoon doole màkk, waaye Aline nag moo ëppoon fit ca màkk. Mooy borom jaasi ji ñu wax ni bu laawee boor bi junni nit ñooy daanu, mu laaw boor bi junni nit ñooy daanu. Xaw ma nag nu mu ko defee, mais paayee ma ko nettali, magu yee mbéy. Léegi mu ni ko damaa bëgg nga dem dellu, ma may la dale 3 mois, ñu yafal la ba nga suur, am yaram, am doole, nga entraînement, mën a jàkkaarloog man. Omar na ko loolu weesu na. Aline ne ko loolu weesu na, man mënatumaa dellu, xeex rek. Sama bakken bii dama ko teg ci dee ci xeexal yonent bi ngir dem àjjana, waaye yow su ma la reyee safara nga jëm. Munu ko nag comme pexe jeex na, parce que Aline dane ko man góor masumaa jox rendez-vous di ma delloo, parce que góor masumaa duma. Góor bala muy jox moroomu góoram doole. Gars yi, tapote leen live bi. Sama live moo dàq Tiwaawan. Li may live nii moo dàq waa Sande Course fuuf, ndax ñoom waxi Macky Sall la wax, ay waxi Sonko, waxi Diomaye Faye, waxi politique yu bon. Waaye man li may wax moo gën a am l'islam. Lii ba ngeen demee Tiwaawan waroon nañ leen ko nettalil. Xissa bu neex la. Man li ma ci gën a neex mooy bi Omar xoolee xool xam ni pexe jeex na, faw mu xeex ak doomu wóllëre baayam, koo xamante ni wóllëre baayam la woon, muy Seydina Ali, te Omar bëggul woon xeex ak moom. Waaye Omar puus na ko ba ci miir bi. Bi Omar demee ba xam ni xeex rek a des, mu ni ko léegi wax ma sa tur. Ba mu koy wax turam nag, na mu ko waxee turam moo ma neex, looloo ma neex man. Barki Seydina Muhammad, dañu ko wax ma sa tur, ndax bu ma demee man ko wax yéeféer yi ki ma rey, ndax xam na ni da koy rey. Seydina Ali ne ko Omar, ba Omar gestu ko, mu ni ko ana Ali misbaki baynil xara abo imamayni kiraamin barara. Non, man bu paa yi masaana wax ba yegg foofu, man sama xol day sedd quoi. Damay bëgg a doon Aline, damay bëgg a fekkee jamono yonente bi ba jël jaasi kat nday julli yéeféer yi, toj seen cotto day rey leen, jam leen. Damay soxor ci yéeféer yi. Bu ma déggee Aline keroog la mu wax Seyna Omar ne ko ana Ali misbaki baynil xara abo imamayni kiraamin barara, la ilaha illallah. Seyna Ali ne ko acca nañu tàmbali xeex. Ñu jox leen jaasi, ku ci nekk wëral wërale ko. Seyna Ali di xeex ak moom, Omar di xeex ak moom. Ñu jël jaasi yi, jaasi yi damm. Ñu jël gobar yi, gobar lu li arab yi di wax gobar, ñu jël gobar yi, ñu xeex ci gobar yi, gobar yi dagg, poussière bi jug. Ñu dem ba amatuñ fi mu feexee, ñu jox leen ay fit ñuy xeex. Ñu xeex ak xeex, xeex, xeex bu metti sax, poussière bi jug. Waaye Seyna Ali dafa teg xel Omar, dane ko yow Omar, ak ni nga ngandee ak ni nga rëyee, ngay xeex ak man, man mu tuuti mii, sa mbokk yee daw si di ñëw di ma song si, ah danga may sot sotoo. Omar gesu rek, Seyna Ali téegal maamam kay fii la xar, teg fi jaasi ji, mu def séparation en deux parties. Ci li ñu jàngal quoi. Baye bu Sakho moo ko wax de, nee na bi Omar jëlee, bi Aline jëlee jaasi ji te jotul woon bopp bi de, mais fexe na ba jot bopp bi, ba dóor jaasi ji si diggu bopp bi. Xoolal, mu tàggale yaram bi nii, séparé ko nii en deux parties. Loolu lañ ñu jàngal, man loolu lañ ma jàngal en deux parties. Bi loolu amee nag, ci la Seyna Ali taxaw ci dënnu ki nga xamante ne mooy Omar, ni allahu akbar, allahu akbar, Akbaru. Bala muy yëkkati waat, yonente ba fa mu toog ca xuntu ba dafa jug ne: "Dem leen ngeen jëlil ma Alioune fi ko foofu mu nekk, dem leen ngeen jëli ko, ngeen tëngoom ko." Comme ni gars yi di def bu ñu dugalee bii. Même boo dégloo keset bi, bàyyi bu saaxo nii la koy waxee, mu ni: "Tingoom leen ko bu tànk yi laal suuf ba ngeen andil ma ko sama wet gii." Ca la ñu dem fekk Seydina Ali di daaneel nodd ba, saaba yi tingoom ko comme équipe nationale ba muy gagné France, ni ñu tungomee woon Pape Bouba Diop mi paasoon bal bi dugal ko, noonu la ñuy tungomee Seydina Ali. Karamallaaw, kuñ ko tuddee nga am fit. Seydi El Hadji Malick nee na bëri na njàqare soo xamante ni bu masaana attaqué jullit ñi, Seydina Ali lay génn dégager foofu yépp ba mu set. Kon kenn du Seydina Ali karamallaahu wajhahu. Keroog ci la yonent bi waat, keroog la yonent bi wax lu masta wax. Bis boobu, xeex boobu, Ali gañe ko ci digganteem ak yéeféer bi ëpp doole ca Màkka. Keroog la yonent bi taxaw waat, mu ni: "Giñ naa ko ci ki tëral asamaan si mu tëra daanu, mu tàllal suuf si mu tëra banku, sama xeet yépp bu ñu tëddoon di nelaw ba bisu pénc, képp ku si ma sa rëccal nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah abduhu wa rasuluhu, sa yaram araamal na safara tifaaxan." Yéen ku ngeen romb muy dem ngeen ni ko safara la ngay dugg. Du ngeen wax secret bi lii, du ngeen waxee secret bi. Ah, man damay katt ku ma neex, damay tukki, damay voyager, damay dund sama dund. Su ma bëggee yàmbaa ma jënd ko tuqoo, su ma bëggee sàngara ma naan ko, su ma bëggee jëniwal kër ma naan ko. Man daal bu ma xëyee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yàlla xoolal, amul jégal bàkkaar ak yooyu. Àjjana yonent bi moo ko waat, yonent bee ko waat, moo ni képp ku ma sa wax ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu illallahu bu dul Yàlla, abduhu wa rasuluhu kay nga nangu ni yonent bi ndawal Yàlla la te Yàlla moo ko yónni. Jullit bu ko ca nangu rek, loo mën a def ci kaw suuf defal, boo dee Yàlla dugal la àjjana, kenn du ko dindi. Ngeen di tiital doomu jàmbur yi. Ah, dégg naa bàyyu sëñ Moustapha Sy mii, sëñ Moustapha Sy bàyyu capitaine, dégg naa ko mu toog ca Tiwaawan di tiital gor ñi naan waaw, ku baalulu àq man ngaa génn àdduna fii ak un mois laa leen. Yow kaay rey ma man sëñ Moustapha, kaay rey ma, kaay nga rey ma. Li ngay wax waxoo dëgg. Yow yoroo bakkenu jaam yi, Yàlla moo sàkk jaam yi. Yow jour bi ngay dee xamoo ko. Sëñ Moustapha Sy, yow boo mënoon dara dinañ liggéey sa baay ba rey ko. Nga ni sëñ Mbay Sy Mansour moo liggéey sa baay ba rey ko, sëñ Mbay Si moo liggéey sa baay ba rey ko. Kon lan moo tax ba ñuy rey sa baay amoo xam-xamu gis ko, amoo xam-xamu dugg xëlwa, amoo xam-xamu faj sa baay ba mu wér, nga toog naan sëñ Mbay Si moo liggéey sama baay Sëriñ Cheikh ba mu dee? Moo tax ngeen formé seen groupe boobu, seen gangu bandi boobu, jël capitaine teg ko ci kanam. Capitaine masta dem combat, capitaine masul am rang rangul, capitaine masul def benn science technique lu dul doon délinquant, doon baayam. Yaa doon sa baay de, ndax sa baay ci carrière am dégg nañ li fi rakk ji wax barki démb. Sa rakki baay génn na, nee na sa baay woyu la woon biir Tiwaawan di tamaabalu. Yaa ngi dégg? Yéen ñu neen la nag, yéen neen, yéen a juboowul. Yow mënoo régler sa kër baay bu jaxasoo, ngay régler yow Ousmane Sonko ak patriote yeeg Sénégalais yeeg seeni ay problème ba pare nga koy régler ci régler bu indécent, régler boo xamante ni dag ñuy menacer. Waaw, ndax sa semmiñ yooyu ngay doxantoo biir Ndakaaru du dëgg, du yoon. Xanaa procureur gisu la? Xanaa procureur gisu la? Arme, képp ku dul policier amoo droit yow di sol tenue policier. Da ngeen respecté wul Sénégalais yi. Yow jaamu Yàlla, lu ci alkaati wuti, lu ci alkaati wuti? Man bala may dee rek seen baay di génn, ñu mel ni ay policier màkk noonu di régler ay sàppe. Ah, lu ngeen di doyee pistolet yéen? Pistolet ak sémmiñ lu ngeen koy doyee? Mbete kuy gar-garab ngeen di mel ni lawbe. Xanaa ay lawbe ngeen? Lawbe yi sax bàyyi nañu sémmiñ, lawbe yi ci boppam bàyyi nañu sémmiñ. Ay matériels yu sophistiqué la ñuy jël léegi. Gor bi nii day indi coono. Yow nga jël sémmiñ jëmale ko ci askan wi. Sénégal mënul dëkku yoon, mais li mu def nii infraction gënu ko rëy. Barki Seydina Muhammad. Te gis nga Diomaye Faye, boo bàyyee lii mu jàll, bu ñu xëyee def la coup d'état, bu mu la bett, coup d'état mën na see jóge. Booy bi ixaadista la, kii ixaadista la.
Bis bu la jëlee léeg bis nag Diomaye Faye ba fekkal la ca palais ba déjjati la da nga yow fu mu toll nii Sonko nga ragal, mais Sonko nekkul problème ci yow. Kii moo doon problème ci yow, kii mooy sa problème. Waa ji nga xamante ni moom dong moo fi am armée, nee na day sàmm baayam parce que baayam maamam dañ ko rayoon, bëggul ñu rey baayam, moo tax mu def armée, jàngal booy yi ay jamaate, jàngal leen semmiñ ni ngay goree loosu nit, ni ñuy goree loosu nit la leen jàngal. Kii assassin la, nañ ko téye, du ab xalifa. Tiital nga fitu waa réew mi, yóbbu nga seen fit. Sa baay Seydi Aboubacar mësta tiital gor ñi. Ku lo dama ne la nekkoo ci dëgg, nekkoo ci dëgg tey, nekkoo ci dëgg ëllëg. Waaw, bismillah, acca gars yi dugg si leen nag, mën ngeen demandé. Paa bu lax bi moom xam naa ne moo njëkk a demandé moom. Paa bu lax bi nii teg na ma soog trop. Samay dëgg dafa metti quoi, wax dëgg Yàlla. Moo tax gars yi dañuy yuuxu rek bu may live, dañuy signaler lu ne ñuy def. Dégg nga, man samay live Adamo day toog ci suuf di déglu. Boos maa ngi lay nuyu, dégg nga, doomu xaraam ji maa ngi lay nuyu. Barki Démb moo Njaay gis naa la nga def 200 000 vues. Yaa man, yaa ëpp doole TikTok bi actuellement, yaa ko téye. Boss des négri, doomu salbe ndom ji, da nga toj sa cottu ndey rek, mais nit ku baax nga nag, sama waay nga, mais ku dëgg sa ndey nga. Maa ngi lay wax félicitation. Bi nga nekkee ci réew mi ba léegi kenn masulaa dab ci ay visibilité. Doomu saram ndeyam ji, yaa def lu kenn deful, moo tax yaa fi am lu fi kenn amul. Waaw, ndax yaa fekk sénégalais yi ñii di wutee buzz di reetaanloo nit ñi, ñii di wutee buzz di kafloo nit ñi, ñii di wutee buzz di jàngalaate ay éducation. Yow nga jóg di dugal data yaayu jàmbur yi ak lëfal yaayu jàmbur yi ak kooyu yaayu jàmbur yi. Wax dëgg Yàlla keroog bi, wax dëgg Yàlla sant naa la, gërëm la Adamo, ndax keroog bi nga dugalee kooyu tafi yi ba tafi di ko naqarlu ci télé bi, defe naa ne jour boobu laa ma sa def vidéo ci yow te saagawu ma sa ndey, ndax xam naa la, xam naa ne sa xol dafa rafet. Li nga doon def ci lu ñaaw yëpp yaa ngi koy réccu. Na nga continuer ci noonu, na nga continuer ci noonu. Saaga yi moom dérangé wul kenn, mais data yi moom bàyyil rek, data yi moom bàyyil noonu rek, bàyyil data jàmbur yi. Bu ko defee ñun ñii ñu mën a katt ci xale yi. Léegi da ngay waxtaan ak jigéen, xam nga du la fi nekk di sonal. Bu ñëkkoon dañ daan da ngay woote appel vidéo, da ngay wax bay sonn, da ngay waat ba bëgg a dee. Bébé du ma enregistré, non, billaay wallaay taalaay, kenn du ko bébé ngir Yàlla waay. Ah, duñ la wan sax kanam. Ah, léegi dañ lay wan kanam wan la lépp. Jërëjëf Adamo Boss des Negri, yal na la Yàlla defal jàmm yow it ba nga mën a dem Sénégal. Waaw, defee ko comme ni ko sama yaay defee. Vraiment dëkk bi yàqante bi dafa war a arrêté quoi. Data jàmbur yi ngeen di jël di ko yàq nii day yàqal góor Yàlla yi. Waa lu neex moom ñëpp ko bëgg. Bàyyi leen xale yi ñu def leen saf. Réew mi sunu réew la, Yàlla dañ fee wàccee pour ñu dund, te dund gi benn la. Voilà, kattante moom tribunalu data kooy masul am ci réew mi. Adamo yow yaa ko fi indi woon, te Yàlla yedd na la, Yàlla jubbanti na la. Waaw, ndax bi la Yàlla naree dimbali dalaa nattu nga génnee say kooy naan sama kooy yaa ngi nii, sama loxo bi gis ngeen bokkul ak kooy bi, gis ngeen sama mbagg mi, gis ngeen ba mu yàgg nga naan sama awra yaa ngi nii. Waaye yéen xool ngeen samay kooy, yéen lug leen samay kooy, yéen xool leen samay kooy. Vraiment wax dëgg Yàlla sëgëm yaa mën a bàyyi def lu bon. Man de wax dëgg Yàlla aada gis naa la barki démb nga may saaga ndey sax bi may wax ci Maam Ndiaye Savon, gis naa la ngay saaga sama yaay Ajaratu Roxoy Si, gis naa la sax ngay wax lu ñaaw ci sama der bi, di yàq sama àddina, di ma waxal lu ñaaw, di ma xas, di ma waxal lu ñaaw, te man bëgguma ku ma waxal lu ñaaw ndax man doomi gor laa. Gis naa nga may saaga ndey, te man saaga ndey dama cee am faiblesse, bëgguma kenn di taf sama yaay di ko saaga ay ndey. Surtout nag boo ma bëggee geñe ci xeex, da ngay taf sama yaay rek di ko saaga ay ndey. Boo saagee sama yaay rek geñe nga ma. Adamo man damaa faible ci yaay, maay doomu yaay. Bul saagati waay Ajaratu Roxoy Si. Waaw, yow léegi boo waxee ci Sonko, Sonko nga bëgg te bëggoo Sonko, da nga ubbi sa lëfal ndey. Yow da ngay bëgg bëgg lu Sonko, mais xaalis nga bëgg, dañ laa fay ngay saaga waa kër Macky Sall. Waaye yow Macky moo ne sa xol, ku katta sa ndey nga, doo doomu gor, doo doomu bete bete. Mais benn côté sa xol rafet na quoi, parce que boo jàppee buñ la ñaanee Adamo da ngay bàyyi, yow doo rancunier. Waaw, ku teppi sa lëfal ndey nga nag, mais Yàlla may na la ci TikTok bi lu mu mayul kenn fii, yaa fi ëpp vie. Waaw, Wally Seck sax bu taaloon live nga taal sa live, yaa ko mën. Aada Wave, aada Orange Money moom da cee ñàkk a jom. Barki dem moo Njaay, wax dëgg Yàlla loolu bu ma xalaatee waruma la saaga day, ndax bi nga sàccee xaalisu Mbaaco Njaay 1 million Mbaaco ya ba nga dee talaaw liis Barcelone nga ñëw di ko lekk ndoog man. Wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Bu la neexoon nga katta sa ndey lekk xaalis bi, nga dem Amérique lekk ndoo ko Cheikh Ahmed Cissé mu katta ndey moomu, wala nga dem ci sama frère Californie nga lekk ndoo ko ak moom. Mais fii nga ñëw Barcelone ànd ak man ñuy lekk xaalis bi. Doomu xaraam nga, mais wax dëgg Yàlla tibboo ci jox ma, waaye dugal nga ma ci boîte bu cher. Boss des négri, doomu salbe ndom bi, kenn du yow sama waa ji.
Nga jël 1 million yi nga sàcc ci Mbaaco Njaay di ma ko teralee. Yaa toj sa cottu ndey xaalisu riba boobu ba léegi maa ngi wàccu di ñaan Yàlla jéggal ma. Waaw, mu ngi noonu. Loolu message la woon rek pour boos. Sama yaay Rox nag dafa dem Sénégal. Adamo, yaa mën a duul. Dégg naa la nga naan Rox yow rek la ko wax. Man bi ma Rox waxee day dem Sénégal, mat na 3 mois wala 4 mois. Barke Alxuraanu Karim, du ma fenal sama yaay ajaratu Rox. Bàyyi leen di wax ni Sénégal Adamo rek moo fa mënul dem. Képp ku demul Sénégal dafa bëggul dem. Mais Adamo moo am interdiction boo xamante ni benn Sénégalais amu ko. Kaliphone su bëggee dem Sénégal suba, day dagg billet mu dem. Cheikh Ahmed Cissé mën na dagg billet mu dem. Mais Adamo da doon dugal data yaayu jàmbur yi ak kooyu papu jàmbur yi ak lëfal nijaayu jàmbur yi ak doomi jàmbur yi, seen bajo yi la doon rangele di ko jox Kocc Barma. Te Kocc Barma jàpp nañ ko ba tëj ko ci prison bi. Kon Adamo bu demee Sénégal, dossier Kocc Barma police ubbi na ko ba gis nañ ñi ko doon yónnee ay vidéo yooyu. Adamo lii rek moo ko mën a téye mu dem Sénégal. Bu demee Sénégal, ñu toj lëfal ndeyam, tepp data ndeyam gi, teppi tuunu data ndeyam Salbe Ndom, ñu tawwi copparetu data yaayam def ko bërëtal, ñu tax ko ci ay ndigg di dox ak moom. Moom bu duggee Sénégal, ñu toj cottu ndeyam, ñëpp dinañ mën a dugg Sénégal. Soo ko mën naa dem. Te man sama ñaareel Sénégal laa koy préparé nii. Waaw, te ay millions laay génnee jox ko sama ñaareel bi, takk ko ci fatal suna Muhammad. Mais gannaaw ma faal sekk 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 néegi mbaaw menga menga yoo fi géej, maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay. Grand bi nag léegi mu comprendre na Soko nag léegi dafa ma miin de. Grand bi xam na ni Bluetooth bi de laay doog a dindi. Man de li ma wax lépp def naa dégg ngeen ko de. Mais grand ma faal dégguma la. Sekk sekk néegi mbaaw menga menga yoo fi géej. E riitu Soko sama doom bi, riitu Soko ngi noonu, sama taaw bu jigéen bi baax gën riis. Tukki jot nga tukki, ñibbi jot nga ñibbi. Riitu Soko doo bandi, doo wëyu, jàppatoo bàyyi as goro ko man. Ku ñëw fekk la fi, ku dem bàyyi la ak man. Yaa baax, yaa ma bëgg. Sama taaw bu jigéen bi, lenn rek moo ma naqari ci moom: su ma amee gel dafay mer, su ma nekkee ci relation day mer. Moom bëggul may am ay séeri koko. Waaw, te man yaa ma gën a xam, sentiruma ko, doom laa ko jàppee, mais moom daf may fiire. Xaw ma riitu lan mooy problème am. Su ma amee gel ba mu wóor ko ni am naa ku may feccal cëgin, riitu dootul waxateeg man ci àddina, daf may bàyyi. Waaw, nit ku bon la nag riitu, waaye sama doom la nag, Yàlla moom ko na too. Mais grand bi du wax yéen, grand bi dugg nii du wax, mais cott ndeyu lii. Mais c'est grave ça, mais c'est extraordinaire. Mais ki dugg nii du wax wala man affaire yi moo normalul. Waaye yéen a ngi may dégg gars yi? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Daa mel ni man kooku lu mu wax noonu. Man ni yéen a ngi may dégg.
Waa Soko.
Ah, man de jaaxle naa man.
Soko.
Jommi de amul heure moom. Mais kan moo changé profil bii nii? Man defuma woon bii, bu normal bi laa defoon. Allo?
Soko, naka mu nice.
Waaye man maa wàññi sama volume bi, woy sama nday. Mais grand ma Fall Seck du gaatal grand ma Fall. Mais cottu ndayu lii, volume bi moo wàcc ba zéro. Waaye cottu ndayu lii, ay waay, woo leen ma grand bi, dina mer de. Grand bee fi njëkk a demandé, mais dugal leen ko waay. Modératrice yi, dugal leen ko waay.
Soko.
Daas bay bi, dugalal grand bi waay. Ma Fall Seck la tudd. Riitu Soko, dugalal grand bi waay. Dugal leen ko waay. Dugal leen ko Tima, dugal leen ko waay. Ah, sama grand bi ndeysaan, billaay dañoo déggantewul quoi. Dugal leen ko, man gisatuma ko sax, dafa gedd xanaa. Dof buy live la. Am naa gàcce de, grand bi nga xamante ni xam-xam rek la fees nag. Bëggoon naa mu yëg de. Partagé leen ko live bi waaye ngir Yàlla. Mais lan moo xew sama ginnaaw? Grand bi dafa dugg fii di wax ak man, faalewu ma ko.
Non, demewul noonu de, waxut de.
Non, déggu leen dara.
Non, dégguñ dara.
Ah, d'accord.
Mais Soko, dama bëgg a ñëw Barcelone gis la, gis la rek laa bëgg.
Ah, dañ laa yónni ci man xanaa. Grand baa ngi nii, jël Gis naa ko ci kaw.
gis la rek laa bëgg, gis la.
Grand, demandé ñu yéegal la. Lu tax nga bëgg maa gis? Man aw ma jot, damay xëy di liggéey. Xanaa laajoo Adamo.
Waaw, man maa nekk
Adamo ñaata at mu ngi ñëw Barcelone? Mu ngi doog a ñëw Barcelone. Ba ma xamee ni ñëwul pour def lu bon, dafa ñëw pour tànki jàmm. Ci la may doog a gis. Laajal boos.
Ah, man tànki jàmm lay ñëwee.
Waaye kattal sa ndey, dama la xam. Tànki jàmm mën na laa indi nga ootal ma ba ma génn ci mbedd mi, ñu jàpp ma. Talal sama nu nara, man du ma génn. Man maa ngi sama diggu kër di toog sama bureau. Man bu may dox sax damay geesu.
Looy geesu?
Waaw, dëgg yi may wax ci réew mi muy naqari nit ñi. May dox damay geesu, mais waxal li ngay wax yow, da doo participer ci affaire bi.
Waaw, man sëñ Bada laa bëgg nga wax ci sëñ Bada.
Lu may wax ci moom?
Ah, sëñ Bada kat sa waay, xanaa déggoo lu muy wax nag?
Lu mu lan?
Lu muy wax déggoo ko?
Lan lay wax?
Ah, si kaa bi xanaa kaay Sonko bi.
Yan kaa?
Bu Sonko bi.
Bu Sonko bi.
Waaw.
Waaw, la sëñ Bara di wax, man lu ci sama yoon man?
Ah, yow xanaa ne yow yaay gérer réew mi.
Man maay gérer réew mi? Non.
Waaw.
Adamo mooy gérer réew mi.
Non, Non, boss mooy loolu, boss mooy sa mooy deuxième.
Boss des négri. Boss moo téye réew mi, mooy gérer réew mi. Man aw ma jotu sax xuloog nit, ndax booy am jotu xuloog nit doo war a yeewu fajar. Man damay yeewu fajar, 4 heures du matin laa réglé sama téléphone. Barki salaatul fatiha, xoolal, xaar ma wala léegi wër ci bi, xaar ma wala ñaata réveil laay jël di ko marqué. Yow di nga xuloo ku amul liggéey, ah, ngay xuloog moom. Bu doon loolu la kay, ma dem xuloog Adamo. Xoolal sama heure de réveil, gis nga nii.
Waaw.
Samay heure de réveil, gis nga ko ci montre bi. Ah, fépp laa réglé samay heure, ay 4 heures, 4 heures 40, ay 4 heures 30 yooyu laay jug. Man maa xuloog Adamo jamono ji, damay bàyyi organiser sama xuloog Adamo bu ma jëlee vacances teppi la fal ndeyam. Mais jamono ji même bu ma attaqué woon, damay jënd glace nga may dugal ci ay sëñ ba daag la muy wax fële. Kon lu ma concerné ci loolu, wax dëgg Yàlla nag, xuloo jot moo koy def. Ah, danga maa gis ma nekk ci ay xuloo, ay ana yow, ana man. Man damay wax li ma wax, nit ñi di ma taf, ma bàyyi leen ñu taf, ndax ku Adamo taf saaga sa ndey, yow keneen ku la taf yow dootu da maanaam yow de yéen comprendre leen. Damaa dem ba mujj gi damay toog lu yàgg, Adamo tafuma, maa koy provoqué di saaga dëgg la fal ndeyam. Moom xam na li ma ci bëgg.
Waaw, ma ne.
Non, yéen comprendre leen.
Waaw, ma ne.
Kuy rëbba jaan doo faale jiit. Yow waxal fii, boo amul loo wax nga toj sa cotu ndey waaj.
Waa léegi rasta yi konteel ñu ñaata la, ndax waa ji doon ñu desee na rasta yi mooy loolu, rasta yi la bëgg ñu xam ñaata la.
Rasa yi am na ku xam ñaata la de, waaye bu ko waxee ñu toj cottu ndeyam. Am na ku ko xamoon de.
Waa léegi dimbale ñu si, dañ ko bëgg a compter ndax sa waay da war a desee
Benn nit rek moo xamoon ñaata la ci àddina. Ak xanaa Tafa mi koy defar. Te bu ko waxee ñaata la, ma toj cottu ndeyam. Bu ma déggee lim bi fii, toj cottu ndeyam laay def.
Kon gars yi si commentaire bi wax bindal leen ñu affaire yi ñaata la waay.
Moo tax gis nga ko ci barba waxoon na ko, jigéen soppal te bul wóolu. Yow la ba ne xëcc ba nga ñëw ñu compter say rasa daan un deux trois. Ay waaye man ku ma duulal, jeeg bu ma ci duulal xam.
Gars yi nee 19 de 19.
Muhammad, benn jeeg du ma duulal man.
Gars yi nee 19.
Ah, ñaata la?
19.
19, tojal sa cottu nday, du 19, du 19. Lii dafa bari de. Xoolal: 1, 2, 3, 4, 5, 6, jëlal 7, 8, 9. Ah là là, dumbul bi, ah là là la la la. Booy aw ma jot di compter ay rasta. Barki Seydina Muhammad.
Waaw, bàyyi ma wàcc may gars yi, bàyyi ma wàcc may gars yi.
Wàccal, wàccal, wàccal. Yow kay waroo woon sax yéeg. Bu beneen yoonatee, bu dee lii rek nga fiy waxati, bu fi kattan ndeyam ñëwati. Dégg nga la ma la expliqué? Kattan sa ndey ci suuf. Amoo xam-xam, waxoo lu ma njëriñ, waxoo lu impressionné doomu aadama yi lay seetaan. Yow ku dëgg sa ndey nga, yokkuloo da nga wàññi, doomu xaraam gi. Ah, yaa ngi ni wàccee sama live bi, dëmm bi. Kattal sa ndey fële. Duma sa xarit, duma sa àndandoo, nga may forcer xarit. Boo fi duggatee naa ubbi sa lëfal ndey. Léegi gars yi, damaa am lu ma naqari. Ah, damaa am lu ma naqari, may leen ma tuuti. Damaa am lu ma naqari. Bàyyil ba ma pare live, bàyyil ba ma pare live. Du ma wuyu nii. Non, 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 non. Maa ngi live, gis nga ni maa ngi live, nga may woo. Maa ngi koy gis nii, même téléphone bi maa ngi koy yëg muy vibrer, montre bi mu ngi vibrer, sama loxo bi mu ngi may maas ay courant. Bàyyil woote bi, du ma wuyu, du ma wuyu tant que parewu ma, du ma wuyu. Ma pare ba jàmm la. Léegi gars yi, nee naa leen sénégalais yi ñoo gën a bon ci li Yàlla sàkk. Ndax dama am sama xarit boo xamante ne Tima la tudd, dañ koo def lu ko naqari, ma koy naqarlu. Tima Diop 2, borom ween yu jekke yi. Barki Seyduna Muhammad, laal ngeen sama xol. Billahi wallahi wa tallaahi. Tima, yàgg naa la wax moytul sénégalais yi. Waxoon naa la, neewoon naa la moytu leen, ay dëmm lañ, xeebuñu dara. Danga leen gën a jekk, gën leen a neex, gën leen a mool, Dàq leen liggéey nag, ëpp leen jom. Taalibe sëñ Babacar Sy Malick bi ngay ndaanaan bu mag, wàccee sa bopp nag. Xoolal ñi di signalé waa lii lu seen problème nag. Tima ngeen di xeex wala man ngeen di xeexal wala da ngeen bëgg ma teggi photo Tima bi? Lan moo ci ne? Yéen a ubbi seen lëfal nday yéen. Bu ma paree léegi dinaa woo Tima mu jox ma turu ki nga xamante ni moo ko jox ñam. Tima sénégalais la, ni ngeen koy gisee nii, nit ku baax a ngi, nit ku gëm Yàlla ngi nii. Dañ koo liggéey njabar ko. Ki ko njabar xaritu benn bakkenam moo ko jox lekk, mu dem yóbbu ko këram, jox ci yaayam, jox ci ay rakkam, ñoom ñépp ñu fanaani hôpital. Lii mooy cas bi. Dama taf commencé wax rek ñu may signalé. Lii mooy cas bi. Man nag du ma toog di seetaan, ndax Tima Story soirée Wally Seck bii ma dëgmal nii, sañse yi may sañse, verre yi ma takk nii, barke Alxuraanu Karim moo ma ko jox. Verre yi yii, gis ngeen verre yi, xool leen bu baax, gis ngeen verre yi, gis ngeen Tima Story moo ma ko sañseel. Ngeen bëgg koo rey, bëgg koo lekk. Ku la naxa katt lëfal ndeyam, dinaa ci toj data ndeyu nit, dinaa ci katt diggul lëfal ndeyu nit. Su ma paree dinaa fexe ba xam kan moo def lii, ma taf la, taf sa ndey, toj sa tuunu ndey, ubbi sa radiateuru ndey. Yow mi liggéey Tima mu baax mii, yow kii boo ko reyee ay ween yu jekk nga nar a yóbbaale àllaaxira. Yaa toj sa cottu ndey, yal na la sunu àq dal. Yow Tima ñëw di ñu bégal, macha Allah. Bu ñëwee toog sol casquette bi di jaay yére góor, barki Seydina Muhammad, ñun góor Yàlla yépp di ko topp, jox ko bopp, lu mu jaay ñu jënd ko. Ñoo kattan ndeyam tey. Ñun Tima la ñu bëgg tey, Tima la ñuy àndal suba, ginnaaw suba, loo jaay ñu jënd ko. Tima Story, bu la neexoon nga ñëw ci TikTok bi di cagatu, bu la neexoon nga ñëw ci TikTok bii di def bii bëgg na bii, bee bëgg na bee, wala nga ñëw ci TikTok bi di jouer ay fleur, di def yëfi doomu xaraam yooyu. Waaye nekkoo ci loolu. Liggéey, gëm boppam, di dem Siin, di dugg ci avion yi, di dem ay Dubaï, di dugg ci avion yi, di dem ay Maroc, fu ne mu dem fa indi bagage, ay bagage su jigéen, ay bagage su góor, damaa juum, du jaay bagage su jigéen, ay qualité. Doomu xaraam yi ngeen bëgg ko lekk. Te ni ngeen koy gisee nii, moo njëkkoon nekk Missu Sénégal en 2019. Miss Kaffrine bi ngeen di dégg, moom mii la. Kii mooy Tima Story, Miss Kaffrine, moom mii la. Démb damaa tëdd di nelaw, Alexis Thiam Rey Dambal moo ma woo ne ma Sokono Estes, sa xarit bu jigéen bi Tima Story mi ngi jooy ci TikTok bi. Xoola, dafa jooy ba bët yi xonk. Si bisu Mawludu Nabi lañ ko jox reer, mu lekk reer ba dem hôpital. Mbooleem ñi lekk sa lekk ba dem nañu hôpital. Sénégal du réew, dañoo soxor, ay dëmm lañ, dañuy lekk ndayu nit. Non, li dafa ñaaw quoi, li dafa ñaaw, dafa ñaaw vraiment. Man nag bëgguma Tima di bàyyi, dama bëgg mu porter ko plainte, parce que nit ki la jox lekk nga lekk ko, jaare fa dem hôpital, li war rek mooy nga porter ko plainte, te loolu mooy dëgg. Bu doon dalaa liggéey te xamoo ki la liggéey, amoo droit porter ko plainte. Mais Tima Story, bu dee yaa ngi may dégg, non, xaar ma woo ko sax. Kii moom jot ko jaaxalu ma, ndax sama nit la, dama kaa bëgg, mu bëgg ma. Waaw, gis naa xale yi nag di pokoleeru di fii rek sama digganteeg moom, ngeen di def ay yëfi dëmm ak yëfi non sense. Waaw, mais ki ko def lii, barki Seydina Mohamed dina ko fay. Waaw. Bëgguma teg ay benn audio bu ñu doon waxtaanee, parce que affaire yi moom faw mu dem ci yoon ba pare. Xaar ma woo ko. Boo tenee ak boo tenewul yépp, da nga ko war a porter plainte. Loolu mooy dëgg. Sénégal métti na. Non, comme ay dëmm quoi. Waaw, allo, rakku jàmbur Tima.
Sonko mu de.
Yaa ngi si jàmm?
Waaye si jàmm waa.
Waaw, ça va, alhamdulilah. Yaa ngi tane?
Alhamdulilah, waaw, maa ngi tane kay.
Waaw, mais sa cas bi, man xanaa xamoo Alexis Thiam rek dambal moo ma yee, may nelaw nii, mënuma Tima Story laa gis muy jooy ci TikTok bi. Après Billahi, ci laa ñëw dugg di seetaan ba si digg bi, dama dugg rek fekk ngay tàggoo.
Looy wax ne? Billaay Soko lii kay doy na waar daal.
Mën nga ma tënkal naka la demee foofu? Xam naa ni wax nga lépp ci TikTok bi, waaye jotuma déglu dagg-dagg yëpp.
Maa ngi live nii.
Man daal Choco, man daal Choco, man li may wax rek, comme loolu laay waxaat tout le temps, yéenew ma kenn lu bon, ñëpp jàmmal, ñëpp xam nañ sama xol ni mu mel.
Ndeysaan.
Femme bi, man ak moom nekkuñu sax xarit.
Ah.
Donc dañuy Jàmm.
Jigéen la, jigéen la. Jigéen la.
Jigéen la, waaw, dañuy nekkan déggante si jàmm ak salaam. Benn jour mu yàkkal ma vermicelle yàpp. Bi ma yekkale, lekkuma ko sax. Pour wax la ne la man dama mës a moytu lekk boo xam ne xaw ma ko. Mais dafa am yu sew yu bari yoo xam ne sax mënuma toog di ko expliquer. Mais en tout cas daal, lekk la ma jox. Bi mu ñëwee fii toog tuuti laa ci ñam, aw ma jàmm. Sama tay yaram bi di mel ni day bëgg summeeku. Sama dënn bi may waccu di waccu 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 waccu, damaa waccu ba sonn. Mais sama yaram bi mu jàpp nag, ma mel ni koo xam ne ma mel ni kuy paralysé. Noonu la ma def sama loxo bi.
Nga Faible quoi.
Instant bi mooy loolu, sama biir bi waa. Léegi sama biir bi nag, man munuma dem, munul, duma du gé, duma du daw sama biir, mais daf may def comme genre ballonnement, may géex. Comprendre nga? Affaire yi daal sonal ma ba bëgg a dee, mais maa ngi nekk di faju. Wax yu bari presque wàccu naa ko et tout, mais wallaay nit daal mooy ngi noonu, mais Yàlla baax na.
Mais Tima, man mii ñaata yoon laa yéeg sa live, ma ne la Tima,
Moytul.
Moytul, bul lekk, bul lekk.
Billaay.
Buñ la joxee lekk, bul lekk. Boo demee ba nar a lekk, na sa xel dem ci man. Dama la tere woon ne la bul lekk. Man mii dama insister.
Wax nga ma ko.
Ñaata yoon laa la ko wax sa live?
Bi ma nekkee Chine sax wax nga ma ko, nga ne ma: "Mati, lu ngay moytu sa àdduna, moytu lekk. Nit bu mu la mëntu jox, bul wóolu lekk bi." Mais man aussi xaw ma, xam nga tey man ni ma mel Choco, xam nga sama xol bi, man lu ma def lu ne sama xol moo ma tooñ.
Maanaam yow Yow déedéet, du loolu. Xam la moo la tooñ? Maanaam sa modeste ak sa wàccee sa bopp, loolu moo la tooñ.
Billaay.
Parce que tey tey Yow, ñu bëri xamuñu ni yow yaa nekkoon Missu Sénégal en 2019, Miss Kaffrine, yow mii la.
Ku ñëw ma dugal la sama bopp. Miss Kaffrine, waa, xam nga noonu lañ ñu bëri sax, noonu lañ ma xamee.
Ñu bëri xamuñu ko nag.
Parce que noonu laa la defoon sama page.
Waaw. Merci beaucoup. Te joué nga ay téléfilm yu bari ci Sénégal. Yow nit bu siiw nga, Yàlla may la tur ba noppi ngay liggéey di jël avion. Yow, Sénégalais yi masul yéeg avion, dañ lay soxore de. Yow da ngay dem di vacances sax, ñu xotti sa passeport wala ñu liggéey la ba sa këyit passé.
Barki Yàlla.
Ma xam loolu ne ci Sénégalais yi ak seen soxor.
Yow xam nga.
Non, yow déggoo li ma expliqué.
xam nga man lu laa dund, damaa dund lu metti, mais terewul maa ngi muñ, toog di takk sama sër di gën a liggéey.
Xam naa.
Man ku ma xam ku nekk si liggéey la ma xam.
Dangaa fàtte lu ñu boole. Dangaa fàtte lu ñu boole.
Soutien de famille, soutien de famille, comme li may wax tout le temps rek. Ne ko bu bu reyee tamit, rey ko soutien de famille.
Dinaa ko fàttali.
Lu mu def nii tamit famille la ko def. Donc mais Yàlla mi ngi gis ay bëtam, Yàlla dina àtte.
Yàlla
Te man comme li may wax rek, sama xol.
Yàlla dina àtte, waaye àtte Yàlla gaawul. Yàlla daa mën a seetaan. Yaa ngi dégg? Yàlla du àtte.
Yàlla seetaan.
Bu dee àtte, barzaq lay àtte, day yàgg. Fii ci àddina, yow kii liggéeyu la de, dalaa jox lekk. Mooy lekk bi mu la jox, mooy lekk bi mujjee. Jëlal Yàlla nga teg ko nële, même bu dee sa mbokk la.
Noonu ba tey munuma lekk. Ba tey lekk dugaatul sama gémmiñ, munuma sax lekk, sama biir bi comme xeer moo ci nekk.
Dëgg. Daf la sànni korte korte la, liggéey bu bon la la defal. Su ma doon yow.
Bu ma daan wàccu, sama dënn bi day mel ni day ubbeeku. Su may wàccu damay mel ni tey laay dee tey. Guddi googu hôpital laa fanaan jouru gàmmu. Man xaw ma lu ma gàmmu. Defuma ko sax, jouru burdu bi laa tëj rek retourné waat Dakar. Ndax loolu moo ma ñibbisi loo. Sama yaram bi di ma koy sentir, ma ñibbisi si guddi gi, hôpital laa fanaan, samay wàccu, sama bopp bi mel ni dañ tey lañ koy dagg. Sama biir bi nag da doon mel ni duy jeqi, méttiwul, dawul biir, mais wàccu bi moo ma sonal, wàccu yu ñuul laa doon wàccu ba si yàgg may wàccu lu jaune.
Metti na.
Mais
Ci vermicelle bi rek, ci vermicelle bi.
Rek ci laay ci loolu ma lekk noonu kese, te lu ma ci lekk de, billaahi, man sax njortu naa ne maa ngi wax naan leneen lekk bu baaxul dañ ciy wis ndox, ma wis si ndox, wax bisimilah, lu ne def naa ko. Ma ñam si tuuti tuuti laa si ñam géet, parce que man sama xel nangul woon au fait. Ma ñam si tuuti, li ma ñam noonu soo ko li ma ñam noonu de tuuti mu yóbbu ma baax sax. Billaay, dama Yàlla moo ma dimbale ak ñaanu waajur, waaye konoon du dama ko nettaliwaat.
Bu démb doon tey doo ko ñam.
Jël ay garab. Man kay bàyyi naa fi mu ne nii, ñi may yëqal ak ñi ma doon may ak ba yéen ñëpp jéggal naa leen ko, ba ma ci mere kenn.
Parce que daal lera wóorut instant bi, nit ñi kenn xam koy wóolu, billaay doo xam. Te kii nii ku ma jàppoon, ku ma yaakaaroon ne moom moo may def lii.
Ndeysaan.
Wallaay du ma ko gëm. Man ñi ma jàppoon ñoo may def lool sax defuñ ma lool. Exemple, ñi nga xam ne ñoom laa xamoon ñii nii duñ ma mës a def luñ ñoom ñoo ma ko def.
Dama ko yàgg wax.
Te yàgg nga ma conseillé lool.
Billahi.
Mais xam nga li ngay dal doo ko xam.
Xanaa xamoo Maam Ndiaye Savon fii laa daan toog naan kaan bàyyil génn ñu lay jox madda ngay loqati di macc. Sénégalais li ngay xeeb xeebuñu ko. Maanaam yow tukki bi ngay tukki nii di jëli ay bagage di ñëw di live, àddina di la seetaan, maanaam ngay am, maanaam ñuy gis ni yaa ngi am buzz, te yow ba ngay am buzz du tey, barkaati démb la, te doo ko doxee, doo ko waxee, nga wàccee sa bopp. Yow jaay góor ñi rek jaral na la yow nga wàccee sa bopp bu góor bu la woo ne la kaay ma yóbbu la restaurant, ma invité la, wala kaay ñëw sama kër. Nee woon naa la man fii réew ma la, mais dama la wax ne la bul dem kër jigéen sax dafa lekk, wala ngay dem kër góor dafa lekk. Ku la jox màdda bul loqati, bul màcc, bul lekk ci mbedd. Yow da nga war a xam sa bopp nag.
Wax nga ma ko de, billaay loolu kay wax nga ma ko, wax naa ko sax, naa ko billaay soo ko wax dama fi ne ma moytul. Yow Chine rek nga ma ko waxee, Chine ma sama voyage bi lan nga ma wax, moytu moytul lekk mati. Ma ne la du ma lekk moytul.
Damaa garaaw de.
Damay da nga kaa xamoon.
Xanaa xamoon man daa am lu ma Yàlla may, maa ko dul fësal rek, waaye heure bii bu ma neexee ma wax ko, dafa am lu ma Yàlla may. Barki salaatul fatiha, man bu ma nekkee ak yow bëgg la, waxuma yow boo ma bëggee de, maanaam yow soo ma bëggee lu lay dal man manuma ci gis dara, waaye bu fekkee man maa la bëgg, man lépp lu la nar a arrivé man Yàlla daf ma koy wan des fois, barki salaatul fatiha.
Moo taxit de, billaay gis naa ko.
Mo man sama benn ex fii la ma wor dem bàyyi ma, waaye ba mu demee di sëy keneen sama tur la doon tudd, barki salaatul fatiha. Mais démb bi ñuy waxtaan ci guddi gi, ci fajar gi tey, dafa am lu ma la fàttee wax. Gis nga àddina, ki nga gën a wóolu, ki nga gën a bëgg, ki nga gën a jàppee sa mbokk, dañu tollu jamono boo xamante ni maanaam sa mag bi nga bokkal ndey ak baay waroo ko wóolu, sa yaay waroo ko wóolu, sa baay waroo ko wóolu. Maanaam Tima yor nga ñaari loxo, bu benn loxo bi bu mu wóolu beneen loxo bi.
Dëgg la.
Man wóoluwuma sax sama bopp man, ndax léeg-léeg may def lu ma tayul di.
Dëgg la de.
Jamono boobu la ñu toll. Gis nga man Barcelone gi ma dëkk, barki Seydina Muhammad, mën nga fee ñëw 20 ans, su ma la bëggul recevoir yow doo ma gis.
Dëgg la.
Aw ma xarit, aw ma àndandoo, demaleen taw ma dikkaleen taw ma, dew ma ci dëj yi, dew ma ci ngàmmu yi, dew ma ci màggal yi, dew ma ca jàkka ja julli jiwu ma. Sama kër laa toog, sama siis bu nooy. Def naa 20 ans Europe, maa ngi gën a am jàmm tey. Man boo ma xoolee nii, su ma la waxee sama âge yow nga dem bàyyi ma, te xool ma ni ma rajeunir. Tiktokeur yi maa ci gën a coofe. Damay moytu, moytul. Waaye li ma la bëgg a doolee nag mooy lii moom xam naa ne bëggoo ma wax ko parce que naroo ko. Gis naa ne naroo ko parce que sànq ba léegi saa yu ma demee ba nar ko wax rek, su ma nee police rek nga jàddaat wax bi ne man ki ma def lii. Bul am sentiment. Gis nga ki la néega toroxal, yow néeg ko néegal nga toroxal ko, fa la réew mi toll. Mais am nga droit yow nga dem police, nga yóbbu li des si lekk bi, nga yóbbu ko police yi laboratoire, ñoom ñu def seeni analyse, ñu enquête ndaw si. Am na loo xamante ni yow mënoo ko de, police liggéeyu police la, yow doo enquêteur. Jëlal cas bi nga yóbbu ko police ngir Yàlla, man maa la ko ñaan.
Te lekk bi sax de ba ma ca paree jànk ba tamit ne ma ne ko tuur ko, jànk ba dem lekk moom tamit, tuural lekk gi mu jànk ba dem lekk affaire ga moom tamit.
Yow sa jànk bi tamit moom xanaa dafa xiif. Cottu ndeyam lii bu doon reyee rey na ko. Yow tuural lekk bi nga dem di ko lekk ba far feebaraale. Kon jànk bi daa feebar, sa yaay feebar, sa baay baa feebarul.
Sama yaay moom feebarul, sama yaay feebarul, mais sama rakk bu góor ak joxu ndaw, sama assistante bi.
Waaw, joxu ndaw bi may dégg nga koy wax, joxu ndaw kaay jox ma chemise bi, joxu ndaw kaay jox ma robe bi, defal commande bi, joxu ndaw validé nañu. Daa feebar moom it.
Donc ñun ñooñu ñëpp la, ñun ñëpp la, ñu mën ak joxu ndaw la ñoo ci gën a sonn.
Waaw, parce que yéen ñaar yéenay leader bi, parce que boo déggee Tima Story, joxu ndaw ngay dégg ci côté bi.
Dëgg la.
Sa rakk yu ndaw ndaw yooyu man xaw ma seen tur, man joxu ndaw rek laa xam ak yow.
Malick la, Malick. Malick Malick moom tamit góor la, mais moom sonalu ko de. Da koo laal rek. Tuuti la ko kii.
Non, yow moom sonal na la moom démb moom ni ma la gisee moom. Non, biiru Tima ça ne va pas.
Man ku ma gis da ngay xam ne ça va pas, man damay force rek, mais billaay dama doon naxasaale rek, mais mooy loolu, damaa mënul woon toog rek.
Ndeysaan, xam nga lu ñu boole.
Mënuma moom, mooy loolu.
Dama gis saa boo tijjee compte rek ñu bloqué ko, Nga tijjiwaat ñu bloqué, nga tijji ñu signalé. Ñu gis xale bu jigéen buy liggéey, mais bëgguñu mu sampa live quoi, ndax Yàlla def na ci yow loo xamante ni xam nga diwa ngi ñëw, Yàllaa koy def ci jaam.
Dëgg la.
Yow bu la neexoon yow nga bañ a doon jaaykat, nga doon escorte girl, mooy ñooñu di ànd ak maanaam nit ñu riche ñi, di demandoog ñoom ay Chine, ay Dubaï, di dem ay France, Champs-Élysées, maanaam système cagatu déguisé. Bu la neexoon nekk ci.
Dëgg la.
Parce que nag ñi koy def mas ñoo jël élection Miss, te yow jël nga élection Miss 2019. Te wax dëgg Yàlla, ha, jigéen ñëpp a benn lañu. Barki démb gis naa la nga naan bàyyi leen sama ween yi, xanaa yéen seen jabar yi amuñu ween. Waaye nag yow say ween ak suñuy weenu jabar nag, wax dëgg Yàlla dañoo bokkul nag. Yàlla mooy bind, Yàlla mooy bind, Yàlla def ci yow li mu def ci yow. Bu la neexoon nga maanaam si sa yaram nga profité vanté wu ci, waaye xoolal as gor nga, ñàkk a tedd ngay dundee. Ma xool la loolu am ci yow yërmande, barki Seydina Muhammad. Lépp lu ma la moytuloo moytu ko. Seetlul Maam Ndiaye ba ma koy wax naan kaan moytul lekk bi ñuy dugal foofu ngay lekk. Barki Démbo Ndiaye dama woo da xoolal staff Wally, dama leen ko wax, dama leen carrément Wally Seck dafa bëgg a café comme man, waaye man du ma dem fu ma dem naan fa café de.
Dëgg la.
Yow Tima, ba nga ma dalee woo ba léegi, mas nga ma woo man la maa ngi sama kër xarit, wala maa ngi fii, maa ngi fee, wala dama am ñu ma àndal. Man bu may wax téléphone ba Sénégal a jege ma rek, damay fay sama téléphone.
Dëgg la.
Man sama kër laay toog di xàppeeku de. Bu ma génnee nii damay waddal sama loos nii, maslaha ci mbedd mi, ku ma romb nuyu la nag, waaye kenn du ci wax ak man rendez-vous ba ma koy jël. Te bu njëkkoon dama daan dem ci kër Sénégalais yi, bu tabaski masaana am, ma génne sama xaalis, génne sama carte banque, dem jëndal leen ay ndugg ak yëpp, dem ñu passé ko en famille, parce que da ngay fàttaliku sa réew. Waaye réew mi moo jaxasoo, ki la bëgg a yàqal day jaar fi nga gën a jege, mu jaar fa yàqal la. Boo demee ki la def lii man la bañ, boo demee man dong la bañ, parce que sama diggante yow gis naa ci lu nekk, barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Te yow yaa ma bëggal sa bopp, verre yi ma sol nii yaa ma ko jox. Yow bu ñu la rayee posone la, man damay yàqu soirée Wally bi nii, programme bi yaa ma war a jox assemblée bi, barki Alxuraanu Karim.
Ñëw na ba pare, ah baax na, sant bi Dañ ma bàyyi nag sama.
ñëw na ba pare. Wax dëgg Yàlla, billahi wallahi taala, nañ la bàyyi bu ñu la posone. Ah, ay dàllu Gucci ci man, ay Prada, vraiment temps yi ni ma coofe roofe doore nii, xam nga ni Tima mu may toppatoo, di ma teg ci as, di ma teg ci as axe bu baax. Mais xoolal lu ma am lu baax ñu soxore ma ko, nii la ñu mel, toj seen cottu ndey. Yal na la Yàlla sàmm aar la, waaye dama la koy ñaan ngir Yàlla ci wëjjil laayal karim yi, demal nga porté ko plainte, mooy yoon. Xanaa sa mbokk la?
Mbokk déedéet, du sama mbokk de.
Yow nag du sa mbokk jox la nga lekk ngay lekk.
Déedéet, parce que loolu c'est une longue histoire. Ko dañoo xamante. Ko dañoo xamante ni ñu xamantee la.
Sa copine la.
Affaire bi dafa gudd. Maanaam lekk bi c'est du lii kese la ma jox ma lekk. Maanaam njëkkoon na ma jox beneen lekk, lekku ma ko, mu tuur lekk boobu. Maanaam kii dafa ma tenté tenté, dafa tenté tenté tentation yu bëri, dernière bi nag moo jàpp.
Waaw, xam naa nga ni tey bisu mawludu nabi la.
Te man Sax bañ man bu ñëwee rek damay tuur. Man ku ma jox lekk bu ma wóoru damay tuur.
Bu lekkati de.
Mais lii luñ naan mu munoo daw sa lu la war a dal, lii damaa rëccul lu imaginer toq lu ma ci lekk, lu ma ci lekk de. Man bu ma xamoon ne lii la may def, wallaay du ma ko lekk.
Fajul sa xiif de, te lépp wàccuwaat nga ko.
Lépp wàccu, xam nga lii day des, ñam day des. Wàccu naa lu bëri xaaj bi, mais am na loo xam day des sa biir, parce que sama yaram bi bàyyiwul.
Biir moom lu ci dugg.
Mais maa ngi faju.
Ah, yal na la Yàlla wéral, waaye biir moom lu ci xas a dugg Fajul, waaye yóbbu ko police moo gën.
Ay garab.
Yóbbu ko police ngir Yàlla, yóbbu ko nga dénoncé ko.
Si loolu lañ may wax de.
Yóbbu ko.
May wax.
Te gis nga kooku noonu, da nga waroon dem ba police nga dénoncé ko ba pare, nga laaj yoon lu la yoon may ba xam war nga jël photom nga wan ko ci àddina bi, ñëpp xam ni kii moo joxoon Tima Story lekk bi mu dee. Man bëgguma wër photom di ko taf parce que mën na la indil problème, mais war nañ ko taf ñëpp xàmmee ko.
Dëgg la, def na ma, mais man dama koy bàyyi ak Yàlla rek. Su ko fayu Yàlla moo gën bu nit. Man tey jii nii li ma def metti na parce que man.
Ban fayu Yàlla?
Sama liggéey laay sax laay xalaat nii. Te mu ngi nii liggéeyu ma, donc billaay bu su bëgguma fayu sama bopp ndax man sama xol tollul noonu. Man ku ma xam-xam ne billaahi sama xol dafa rafet, yéenew ma kenn lu bon. Dëgg la, lu ma def metti na parce que bu doon man dongu la sax amul problème, mais ay nit, plus de quatre personnes, ma loolu vie la. Donc mais Yàlla moo ngi muy gis ay bëtam.
Tima.
Soo ko Yàlla dina fayu de.
Yàlla du fayu de, Yàlla du fayu de.
Yàlla dañoo indi ci àddina bi, bàyyi ñu ñuy def lu ñu saf. Nguur mu ngi fi, police, alkaati la ñu xam. Yow, Yàlla bu doon régler situation yi, di nga gis jigéen ju ëmb ba diis dem hôpital di wasini, Yàlla rey ko, reyaale liir ba. Yàlla amul ay yërmande yi ngeen jàpp nii naan nit ku baax la, dafa bëri yërmande. Yàlla amul benn yërmande. Man bi ma amee à l'âge de 7 ans la Yàlla rey sama baay, bàyyi ma ak sama ndey. Yàlla ban yërmande la am? Bu ko bàyyi ak Yàlla, demal yóbbu ko police. Yooyu ñu leen di manipuler, di leen nax, moo baaxul. Nit ki poson la jël, poson, poson def ko ci sa lekk pour yow nga lekk nga ko faatu. Yow man dama la yow man ñàkkoon naa la ba pare Tima. Barke Alxuraanu Karim.
D'accord ma nag, raison pour laquelle ma woon ko ne ko man je suis forte. Comprendre nga, lii lu mu métti métti danaa jug bu soobee Yàlla.
Lii tentation de meurtre la. Maanaam yow sa jëmu bopp sax, même soo bañee dem, police moo la war a jël si yow Tima. Police dafa la war a jël si, yóbbu la par force, enquête la par force, yóbbu nit ki par la force. Bu dee sa ndey la sax, ñu yóbbu ko kaso tëj ko. Bu dee sa nijaay la, ñu yóbbu ko tëj ko. Bu dee sa rakku maam la, ñu yóbbu ko tëj ko. Parce que li mu def, intention rey nit la jël, intention rey nit. Gis nga Aziz Dabala nii la defoon ba ñu dugg këram rey Aziz, rey Waali mi nga xamante ni moom mooy magam, mooy rakkam. Ñu maslaa ci Sénégal baaxul. Am na loo xamante ni sa yaay bi la jur bu la ko defee, yóbbu ko ci yoon. Bu dee sa rakk la, ngeen bokk ndey ak baay, même sa baay buy jóg naan day dodoog yow àdduna ak alaxira, yóbbu ko ci yoon. Bul maslaha. Parce que boo ko baalee beneen yoon da lay rey te du am trace. Ma ñàkk la nag.
Man de dama ne peut-être li ma génn wax dina xam ne dina war a ragal bokk.
Déedéet.
Su ragalul de ma xam ne kii du nit.
Déedéet, man bu ma jàppee ku doon jël intention ngir rey ma, dama la yóbbu fa mbaxana doonee benn, ma wax ni kaa bi demee ak heure bi ma ko lekk ak heure bi ma daaneel. Te normalement sax bu dee Sénégal dëkku yoon la, jarul yow ngay porter plainte, ndax dégg nañu problème bi te gars yi partagé nañ ko. Te gëm naa ni maanaam justice dina jug def liggéeyam quoi, mu enquête. Dafa war a gëstu ba xam yow Tima li ngay wax tamit, est-ce que lii c'est concret? Ba pare ñu gëstu est-ce que lii dëgg la, parce que am na ñu ko jàppee téléfilm.
Xam nga.
Yaa ngi dégg?
Am na ñu jàpp ne sax.
Waaw, parce que yow jéekatu théâtre nga quoi. Am na ñoo xamante ni mën nañ ko jàppee téléfilm.
Intoxication la, gis nga Choco.
Mais sa bët yi ku ko xool xam ni yow wéeroo. Man moom du man ngay justifier.
Voilà, man ci dëkk bi laa dëkk. Xam naa bu baax, wallahi azim, luy intoxication ak luy ñam. Man Saalum Saalum laa. Gis nga lii ma sentir, ku ma ko expliquer nga nekk mën kuy def affaire yooyu di nga xam bu baax loolu. Sama biir bi day gonfler, ngelaw du ma lekk. Sama biir bi comme xeer moo ci nekk. Gis nga sama tànk yi day crampe, munuma dara, mën naa tëdd journée di du ma jóg, fi ma tëdd laay tëdd. Sama bopp bi di metti, may wàccu, wàccu lu ñuul. Wàccu
Lu ñuul, lu ñuul.
Wàccu, waaye yow man ma wàccu fi lu ñuul kukk. Bu ma jógee dama commencé di wàccu lu jaune. Dañ waxante dëgg, man déjà xam naa ne intoxication musuma sax, loolu musuma dal. Ay li yooyu ñuy wax nii musuma dal. Donc man xam naa li may sentir ak loo xam ne bokkul ci man. Lii lekk la, te li ma lekk mus ñaata yoon laa lekk ay lekk. Man ñaata yoon la ma fi ay nit, man sama xarit meilleur ami tibbal na ma, ma lekk ba suur, dara jotuma, te maa ngi dund normal. Mais lan moo tax lii nii ma lekk ko mu indil ma problème?
Moo tax nag.
Intoxication du loolu, c'est que gis naa ni bari ñu jàpp ne loolu la. Man awma ci benn intérêt, man du ma génn sax ci di toog di wax naan nanga, man musuma ko, mais suñu gisee ma wax ko parce que dafa grave. Lii nii question de vie la, ndax biir lu ci dugg jeex na.
Merci nag.
Looloo tax dama
Question de vie la, moo tax waroo bàyyi mu sedd. Ndaw si xarit kese la ci yow. Nee naa la même bu ngeen boo nàmpoon jox ko mu nàmp.
C'est ça, du sama xarit sax. Du sama xarit de.
Mais Waa du sa xarit, nga jox, nga koy jox sa biir quoi, te biir nga xamante ni lu ci xës a dugg dootul génn. Comprendre? Te boo moytuwul sëriñu tariyaax yi day lekk sa xaalis bi yëpp ba dootoo amati avion, loo jëlee avion dem siin. Te man yëre waali bi dama ko soxla de, barki Seydunaa Muhammad, teel ma ko dugalal. Comme nangu woo dem planté ko boo dee si diggante fekk ma jot affaire yi. Jàppal ci loolu.
Déjà balaa def sa yére, sa affaire dafa tegu.
Non, soirée Wally bi, xam nga lu ma la expliqué, maanaam tout balaa la Wally Seck laaj Barcelone fii le 26 septembre, te xew mi ñëw na ba noppi, te yaa ngi kaddi kaddi, kenn xamul luy am suba. Mais dugalal GP bi. Non, GPL bagage bi urgent na, comprendre nga? Su ma paree léegi laay naa la ko jox. Yaa ngi dégg? Nga continuer say faju, jël say calmement. Soirée Wally bi tout balaa la.
Te man li may sol yaa ma koy jox.
Bu lee dëgg la. Ñu programme woon ba pare.
Ah, damay bañ la ma Eva Rose daloon defoon laay bañ mu dal ma de. Eva Rose ba mu ma war a yónnee sama kii bi, sama gaamu góor yi pour ma war ci nekk di ko sangoo ak di ko diwoo gaamu góor. Da koo yéex a dugal ba léegi jotuma ci. Barke alxuraanu karim, dugalu ko sax, jël na ko takk ko nii teg ko. Yow ñu posone la, nga war a teel a jug lijjanti sa santé ak sa vie. Yaa ngi nekk ci diggante dund ak dee. Te soirée bii day am, bul yàq bis bi, yóbbul kii ci yoon, nga teg ko ci yoon.
Damay jugaat soko lu loxo def loxo dina ko dindi.
Yàlla nga jug waay. Billaay dara warul laa dal, barke Seydou Muhammad.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla may nga fekkee waay ci barke alxuraanu karim. Waaw, baax na, bàyyi ma bàyyi la nga noppalu ko, yow dalul nga noppalu.
Merci, waa baax na.
Mais porte plainte bi moom lu ma ñor la moom, soo ko mënoon moom, barke Yàlla dama la ko dagaanu ñaan la ko, barke alxuraanu karim. Boo demee ba xam ni sax mënoo ko porte plainte, nga dimbali ma rek jox ma photo ma taf ko pour sénégalais yi man ko gis, moytu ko, xam ni kii day maye lekk di la posone. Loolu mooy dëgg. Mais tey jii
ko Yàlla rek danga koy yooyu.
Non.
Wili pande la rek.
Bàyyil Yàlla, bàyyil Yàlla. Kii li mu def dafa mérito ñu wili pande ko, parce que tey jii bu demee posone keneen ba mu dee, yow yaay complice bi nag.
Jigéen la rek.
Non, déggoo li ma la expliqué.
Bu amul yërmande yërëm ma, man yërëm naa ko man.
Non, yow.
Su ma neexoon nag def ko, mais yërëm naa ko.
Addina du ay yërmande. Déggoo li ma la wax, fii du ay yërmande. Dama ne yow mii tey Tima Story, xam nga yow la essayé posone, Yàlla dimbali la nga sauvé. Kooku bu reyaatee beneen nit, yow yaay jël responsable bi. Yow maanaam da ngay doon complice ndax suturaal gi nga ko suturaal. Wala déggoo ma?
Dëgg la.
Maanaam tey nit ñëw di essayer pour posone la, def ko ci ñam, organiser ko, jox la ko nga lekk ko, même pas une heure de temps sa biir bi di def noo xamante ni c'est tellement grave. Ñi ko lekk ñëpp ñu daanu feebar, ku ci nekk di gaye jaye ki sa hôpital ba yeewoo fa. Yow nga ni kooku bëggoo kaa teg coono di ko yóbbu police. Ah.
Man dama koy gën. Xam nga sax.
Déedéet, déet, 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 déedéet, déedéet. Yonent bi moo gën ñëpp. Bu yéefar yi génnee daan ko gorjaasi, da leen daan gorjaasi tamit. What goes around comes around. Nit ki la bëgg a rey.
Yàlla, fayu Yàlla moo gën Choco.
Waaye fayu Yàlla amul fii. Fii fayu Yàlla nekku fi. Yow xoola, gis nga fii ñi ngay xullee ba ñu rey la nag, ma ñàkk nga naan fayu Yàlla laa doon xaar. Yow fayu Yàlla foo ko gis? Yow waa xaar Yàlla ngi nee di xaar Yàlla. Avant ngay juddu ba léegi ñi ngay xaar Yàlla gisuñu ko. Barki Seyduna Muhammad. Baal ko mooy lan?
Billaay Choco, man xam nga ni moo mel de, billaay du ma def.
Non ko non, garaawul. Yow coupeel ma, dinaa la woo ci suuf, dinañ waxtaan. Kii doo ko baal, parce que boo ko baalee yow complice nga, complice nga. Ëllëg bu rayee nit, yow yaa ko may pouvoir boobu, parce que ku ki ñëw violé la, comme par exemple tey jii bu góor ñëwoon violé la, yow da nga koy suturaal, da nga koy suturaal. Boo ko suturaalee, ëllëg mën naa violé sa doom, même bu dee sa nijaay moo la ko def, dénoncé ko. Mais ay mbokk alalu Yàlla la. Lii moo yàq Sénégal. Nit ku la bëgg a rey nga jekk ko nan da nga koy baal ndax Yàlla tax. Yàlla du àtte kenn. Maa ngi lay bàyyi, mer naa la trop nag, mais garaawul.
Ma mere, comprendre ma rek waa.
Bul fàtte sama tout blanc bi. Wally Seck day insister, teel ko jox GP bi quoi, parce que yow mii ni ngay waxee ak man nii sax ak ni ñu daan waxee normalul. Teel a jox GP bi samay bagage. Baax na, maa ngi lay bàyyi, amal jàmm. Ah, bala nga fi dee nga jox sama tout blanc bi nga xamante ni Sakho Ilimaan ma ca Sarago Sarr, lii la ma waxoon ne moom la ñu programmé pour ma war ko sol ci soirée Wally Seck bi. Nga bëgg a ñëw fii ñu posone la, nga bëgg fee dee, doo ma jox soirée, doo ma jox sama yére. Man ma wax li may wax ba pare di publicité boobu ba léegi. Sakho Ilimaan defal ma contrat, fay ma xaalis bu bëri.
Choco.
Ma war a waaw.
Maa ngi ci live bi, ñu aj samay commentaire. Neel sa ñooñu noonu di aj samay commentaire, dañ ko dindi.
Mais lan nga commentaire ba ñu aj ko?
Saagoo ma, waxuma lu bon, sama xalaat laay waxee.
Waa yow sa xalaat nga demandé, déglul ma fii, demandel nga dugg te bàyyi wax ju sew ji, nga dugg wax sa xalaat.
Dañ ma aj commentaire, yow nga naan ma ay wax ju sew ji, loolu di wax ju rëy.
Waaw, man tamit xam nga manumaa war fas ba pare war mbaam. Faw ma non, déglu ma fii.
Nee leen kii, nee leen ñu xàmme ma ni ñu def ba xàmme Tima, nañ ma xàmme bu ñu ajati samay commentaire.
Waaw, d'accord, dinañ la xàmmee, waaye boo duggul duñ la xàmmee. Ñëwal dugg ñu xàmmee la.
Baax na, waaw.
Lii jàmm la. Ii. Maa jommi man. TikTok bii. Man sëriñ bii moo baax. Kii laa jàppee sëriñ kilifa diine. Man kii mooy sama sëriñ. Ndax sëriñ bii, kii moo gëm Yàlla, kii mooy sëriñ bu dëggu ci Sénégal. Man dama ko bëgg. Kii mooy borom daaru, borom sikkim bu weex bu rafet bi, borom bëñ yu weex yi. Wax dëgg Yàlla, sëriñ nii lay mel. Nitu àjjanaa ngi nii. Barki Seyduna Muhammad, ndaamal daaru. Chrétiens yi dañ la bëgg, ñun band yi dañ la bëgg, nit ñu baax ñi dañ la bëgg. Kii amul noonu. Kii mooy sëñ Abdul Aziz Sy. Barki Seyduna Muhammad, borom daaru maa ko bëgg. Billahi wallahi taala yi, dama bëgg borom daaru. Parce que day toog di wax jeunes yi, dem leen jaamu ji Yàlla, ngeen moytu sëriñ yi, dañ leen di nax. Jëmm ji kii dafa sori ci sama xol. Kii mooy borom daaru. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barki alxuraanu karim, borom daaru moo gën. Takkuma. Allo. Waaw, maa lay dégg. Waa, lan la def ba nga mil ko? Lu mu def? Dafa réew de, dafa réew. Surtout badaloo la. Kooku moo la gën a réew de. Surtout badaloo la de. Kooku woyu la de. Ah, waaw. Waa, baax na. Waa, d'accord, baax na. Dinañ ko lijjanti après yow. Te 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 sama kër gi tàng na de. Sama gii di wàccee ñii, ñii di yéegal ñii, ñii di aalu fii. Man daal comprendre ma daal. Ku boot bukki xaj ba wala de. Barki Seydina Mohamed, xale yaa ngi pokoleeru nii. Waaw, di defante nii. Procureur.
C'est le procureur de la République. Na ngeen def?
Mani sëriñ bi mooy sëriñ bi mat sëriñ. Sëriñ bi ma doyloo. Man sama sëriñ man ci Sénégal. Kii rek moo jara jébbalu. Parce que kii boo ñëwee jox ko addiya, da lay wax soxlawu ma ko, demal nga jox ko sa ndey ak sa baay. Yaa ngi dégg, procureur?
Ak naan leen liggéey leen. Dee leen jaamu Yàlla.
Dee leen ja, voilà, ñëwal ci sëñ bi, ñëwal ci sëñ bi yow. Xam nga ko kon? Xam nga ko?
Maa xam borom daaru.
Kii mooy borom daaru.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Bien, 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 tranquille.
Kii mooy borom daaru.
Bien.
Waxtaan
mooy borom daaru, maa ko xam.
Fay leen micro yi waay, ku waxul na fay micro yi waay.
Koo xam na fay micro.
Tagg leen borom daaru, ngeen waxal ko lu baax. Kii mooy sëriñ bi jara waxal lu baax. Moom borom daaru. Waxal leen ko lu baax. Taggal leen ko ay maamam. Ngeen wax lu baax li muy def ci réew mi.
Vas-y, frérot.
Procureur. Procureur. Mais yi fi katt ndeyam yi nag, damay couper ndeyu sama live bi de. Et damay dëgg seen ndey, ah. Yéen neexu leen a jot bokkal jotaay, ah. Yi fi katt ndeyam yi mooy lan?
Ah, خويا.
Procureur.
Waaw.
Ma ni nga katt sa ndey wax ci lu baax ci sëñ Modou Kara, sëriñ bu baax bi. Waxal ma ay baa baaxam.
Maa ngi ñëw ci borom daaru Sikori.
Lan ngay xaar? Doo ñëw nga wax.
Doon Man boo ma woowee ci borom daaru dama ci sawar.
looy waat? Waaw, nga ñëw nga wax kay.
Waaw. Vas-y, c'est carré. Vas-y. Dama ne borom daaru, borom Sikori soxo, boo ma ci woowee di ma woo tax ci loo xamante nii dama ciy sawar lay doon. Yaa ngi may dégg bu baax a baax.
Waaw.
Damaa nekkoon doon lijjanti ak benn affaire rek samay xarit. Mais ça va, fi mu toll nii non, audience la, audience boo xamante ni nii. Soo ko da ngay def
Barki Seydina Muhammad, bu ma maltaatee sama làmmiñ dinaa matt sa copperetu ndey. Maa ngi matt sama làmmiñ bi, damay ubbi sa lëfal ndey. Yow jigóo ma katta sa ndey waat.
Da nga matt sa làmmiñ.
Sa ndey, sa tata yaay. Maa ngi nii matt sama làmmiñ bi ndax wax ak yow damay kat sa ndey. Live naa ba jeexal 2 heures de temps matt ma sama làmmiñ. Procureur, boo fi duggatee dinaa matt sa copperetu ndey bi. Katta sa ndey, sama làmmiñ baa ngi di nàcc nii. Boo fi duggatee ma dëgg sa ndey. Yow yaa ma sonal ci ay wax. Doo kat sa ndey nga développé. Nga ne fi di wiiri wiiri jariñ daale. Lu ne sa yoon na ngi ci. Lu ne sa yoon a ngi ci. Waxal ci borom daaru mu baax mi. Lii laa la sant. Nga kat sa ndey di ma expliquer ay explication yu amul commencement, amul jeexalukaay. Doomu xaj bi.
Sama làmmiñ bii ma màtt di wax ba màtt sama làmmiñ mosuma dal. Procureur boo fi ñëwati naa ubbi sa lëfal ndey. Bu fi kenn yéegalati procureur na katta ndeyam ba waay yow katta waay boo fi duggatee rek mat rus naa photo borom daaru bi. Procureur yow moom sama kër boo fi traversé dinaa ubbi sa caapa ndey. Kalaa ñëwal xaw ma kaka tur bi lan moo ci ne kaka kaka.
Kaka la, maa lay ziare bu baax.
Yow nooy tuddee sa bopp kaka ba noppi yow te nga xam ni kaka mooy ay day nga jël photo sëñ Modou sëñ Bamba def ko ci sa profil ba noppi tuddee sa bopp kaka. Kaka mooy day ci espagnol. Tojal sa cottu nday nga wàcc. Da ngay dinga katal sa nday. Tojal sa cottu nday nga wàcc. Man nekkuma fii di dingat sëriñ yi. Kaka ci espagnol mooy ay puub, ay puub mooy kaka. Nga jël sa tur bi bind ci kaka ba noppi jël photo sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ko ci taf.